Ah, ji sa loo dégg si moom?
Guy Marius Sagna damaa dégg ñun daa ëmbal.
Waaw, dinaa la delloo laaj bi. Guy Marius Sagna dana la wax daa am jàq ju muy jiite.
Déedéet, dégguma ko fen.
Dana la wax ni daa solu fenn àbbe.
Dégguma ko fen.
Waaw, comme moom kay def na luy doy góor.
Ah.
Waaw, jour bu nga ko jëndee lu nga koy doy jour.
Dugal bi.
Kase Sadio Mané mi ngi nii, bu dugal woon léegi ñu jaay ko, léegi ñu ne Sadio Mané xamul dara.
Waaw.
Ah, loolu kase la. Te beneen bi naa la wax benn affaire. Bukki ban ne raba àll, yéen ñëpp dem leen ngeen indil nu jigéen bu musta xam góor. Bukki daa dem indi jigéen ju biir ba si nopp ya.
Ah bon?
Waaw. Ba nekk bukki lii nag, mu ne ma kii nii amaana moom ngeen gis ndax moom moo feeñ le, mais am na ñoo xamante ñu ngi def lu muy def te feeñ lewul. Loolu laay tontu si Guy Marius Sagna. Waaw, amul leneen. Guy Marius Sagna ngeen gis, waaye am est-ce que am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi def comme lu Guy Marius Sagna di def, danoo feeñ léegi.
Kon daal Guy Marius, yow da nga jàpp ni ay sosal la.
Man waxuma mii, manu ma ko de, waxuma la ay sos la de. Dama ne bu nekkee lu mu wax, lu mu ne dafa ëmbal, dëgg la, loolu lay doyee góor.
Waaw, moom de góor dëgg la moom, boo xoolee sax xam ne góor dëgg la.
Loolu góor lu mu koy doyee?
Waaw, te moom boo ko xoolee dëgër këj.
Waaw, góor lu mu koy doyee laax. Waaw kese.
Waaw, Pape Diouf fooy na ko de.
Ah, comme moom jiiñ nañ ko ëmbal te góor loolu la nga koy doyee, bu nekkee moom la, Yàlla na ko jig.
Ah, kon yow daal ëmbal bi nii buñ ko.
Bu nekkee moom la laax.
Man nag waxuma ko de, Guy Marius Sagna waxuma ko.
Man dama ne bu nekkee moom la, mu assumer ay responsabilité dara parce que nit.
Ah. Est-ce que du ay noonam ñoo ko bëgg yàqal aussi?
Mais tamit xam nga àdduna mi tamit dara mettiwul. Lu am Yàlla fekkee na.
Waaw.
Lu am Yàlla fekkee. Guy Marius Sagna bu ne moom la te du moom, Yàlla xam na. Bu ne du moom te moom la, Yàlla fekkee na. Xam nga daa am benn jigéen bu seeti woon benn buur.
Waaw.
Nekk sama njaboot ji danoo xiif, ma bëgg leen a jox lu ñu lekkee, lu ñu lekk. Buur bi nekk am na fi, waaye danga may jox sa bopp ba pare ma doog la jox lu nga soxla. Waaw. Femme bi dellu këram, xiif bi gën a sonal doomam.
Ndeysaan.
Mu delluwaat si buur bi daa ne ko doo ma dimbali ngir Yàlla nga may ma lu ma jox sama doom mu lekk. Sa buur bi nekk am na fi, waaye da ngay def lu ma la wax rek, ma kii la ma jox la.
Ay waay. Police pa jàcc pa.
Buur bi waa femme bi nekk nan dem fu nu kenn gisul, foo xam ne kenn du nu gis.
Ay waay.
Buur bi dem fu wéet, daane wa femme bi fu mu toll ni moom kenn gisuñu. Femme bi ne ko ankay am na ko ñuy gis. Mu ne kan?
Ndeysaan.
Mu ne ko mooy Yàlla.
Oh.
Kon kooku mooy kun fa yokkul, kooku mooy def ah daa rus.
Léegi buur ba lu ma def?
La bu rus lu muy def, parce que buur bi moom lu muy def nit ñi la koy nëbb, te femme bi lu muy def moom Yàlla la koy nëbb, te Yàllaa jara nëbb.
Waaw.
Muy man di yow di ilimin di fay, am na kenn ku nekk suñu dund nga loo xamante ni bu ko kenn xam ko.
Waa ñii di iri di yóbbu ci hôtel yi nag.
Waaw, comme yow rek.
Kan?
Da nga naan ko xam nga affaire exemple jarul mi sori.
Waaw.
Comme yow neel comme yow rek.
Ah, comme man.
Man mii déedéet, wax ma damay iri de.
Ah, da ngay iri.
Yenn saa yi nit message ma message boo xam damay xam ne humour la, amour la, waxu saay-saay la ma wax. Léegi nag bu ma bàyyi sama téléphone foofu, sama soxna lire message bi, mun na yaakaar maa ki ku ma envoyé message ay complice lan, damay obligé jox sama téléphone message ak sama soxna ne ko liiram la mu wax.
Mais am nga jour boo juum envoyé ma audio naan suba Lac Rose ban heure lañ fay daje?
Waaw, pour tournage bu ñu fa waroon def la.
Da ngaa juum. Déedéet, du tournage.
Ah waaw, yow
Yow nan ngay ma déedéet.
waaw la ilaha illallah.
Yow nan ngay waxee tournage ba pare nga naan ma booy ñëw solal trois pièces. Yow waxuma yow waxuma loolu.
Ay pa Ousmane. La ilaha.
Et puis yow ni nga waxee ak man, yow musoo waxee ak man langage boobu.
Pa Ousmane, Pa Ousmane, suba tournage bi Lac Rose la, na nga teel a ñëw, nga ne ma man maa la sol trois pièces, man maa wax di la aw abaay jigéen.
Ah booy c'est ah. Yow waxuma solal trois pièces.
Génneel audio bi, génneel audio bi.
Ah, audio ba sama kii bi amee configuration la lépp dañ.
Alhamdulilah rabbil ba am na configuration lépp dañ. Ay waay, Pape Ousmane mu ngi yëngal sama sëy.
Mais Faye, mën nga ma récupérer l'audio boobu ah? Ci corbeille bi.
Fay Yàlla na la Yàlla fay yow. Comme na ngay jaay seytaan, Yàlla na la Yàlla fay kamaj.
Ci quoi? Faye, naa la jox sama portable ci corbeille bi, na nga wutal ma rek, na nga kiiwal ma xam man mois la mois bee passé la. Waxoo ak man yow it.
Ay barki sëñ Fallu Mbàkke yónni wu ma ko audio naan ko ay nguy kii seytaane la.
Nee naa waxoo ak man.
Barki sëñ Fallu Mbàkke yónni wu ma ko audio, loolu dëgg. Si seddaay la nekk.
Waaw.
Pape Ousmane seddaay la nekk.
Waaw.
Waaw, fu mu ne soo seddaay xuloog sa jabar day metti.
Ah waaw.
Waaw, te mbàjj mi daa xat. Benn mbàjj la tamaak moom ñoo ko bokk. Boo indilee problème day sàngoo mbàjj bi, tëdd si mbàjj bi, du ma sàngoo si mbàjj bi.
Ndekete et puis yow li nga wax sax dafa garaaw keroog. Waaye bu keroog bi neexoon na trop. Waaw, bii suba nag booy ñëw na ngay indaale trois pièces bi.
Xam nga lii nii lan la koy tubaab di tuddee? Diffamation.
Diffamation.
Diffamation, sosal nit.
Diffamation bii nag, bu ma demee nguy wax ma dara, dinaa la indi plainte, ne la génn résultat yi, ne la yaa ma diffamation.
Foo ma yóbbu? Cybercriminalité.
Cybercriminalité laa la yóbbu. Ne leen gars yi ne ma lu ngeen jotee, ma ne ko daf maa kii nu mu tudd, diffamation la ma def. Waaw, comme léegi ku lu waay neex waxal nit, lu waay neex waxal nit, diffamation ba, diffamation ba.
Léegi nag ba ñu jógee ci loolu, am na wala amul, di ngeen xam ndax fay dina ma indil audio bi, dinaa ko teg fii. Ngeen xam ne li ma wax dëgg la.
Amul. Man sama sikkim bi rus naa wax loolu dëgg. Waaw, man kilifa laa, man yooyu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci.
Tonton général, ça va?
Du dëgg, kenn musuma wax tonton général.
Keroog neexoon na de.
Musul neex, du dëgg, day sos.
Ba nga ma seeree ci piscine bi.
Loolu sa yow.
Loolu la audio bi wax.
Yow lu ngay wax ne àll.
Loolu la audio bi.
Déedéet, du dëgg, du dëgg. Non, man du ma wax yooyu, du ma ko sax.
Non, yow waxoo loolu. Mais non, c'est wax loolu. Affaire rapide ñëw ci man.
Man complexe laa, du ma sangu si piscine. Damaa xam sama bopp, góor laa. Te boo sangoo si piscine, boo jugee, boo génnee, sa tubéy bu tooyee, yaa ma gën a xam nu tubéy ja di mel.
Waaw.
Te man loolu sam dafay kersa la may def, moo du ma sangu si piscine.
Mooy xam naa Gédé fa mu toog ma ngay dee. En tout cas ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Général Kairé ngi nii, l'incontournable, macha Allah, humour ci moom la fekk baax. Léegi nag général, balaa ñuy dugg suñu deuxième kii bi, am na benn question bu ñu doon def keroog, mooy vote yi.
Waaw.
Mi ngi dox ba léegi.
Mi ngi dox, am na ñu may laaj, même waa ami tik sama ami TikTok yi. Bëgg naa ñu votel ma.
Waaw, wax wax.
Dan maa nee naa leen cinq Sénégal bëri na ay humoristes, ñu tànn si juróomi humoriste yi boole ma si. Si biir juróom yooyu ñu war see tànn le meilleur. Pour ma doon le meilleur, da nga may voter, mais sa puce Orange rek nga mën a voter. Vote bi da lay dikkee 100 francs wala fukki dërëm. Booy voter da ngay dugg SMS normal, nga def H2.
H2.
Nga envoyé ko si 24 900.
H2 24 900.
Mooy envoyé bi. Jeex na.
H2.
Waaw, nga envoyé ko si 9 24 900.
Maanaam yaay numéro 2.
Waaw.
H2.
Waaw.
24 900.
Jeex na.
Nga voté général Kairé mu gagné. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñu gis nag TikTok bi jamono yi.
Commencé na nag, commencé na le 30 mars lay jeex, incha Allahu rabbi.
30 mars bi.
Waaw.
Mais loolu jeex na ba pare.
Jeex na, mooy tey nit mën na xëy benn jour jël 20 000 yoo xamante ne lépp daf ma koy votel.
Waaw, Kati Baara votel si 50 000.
Waaw, dina ko def de. Kati bu ko yëgee def ko de.
Waaw, Kati defal loolu waay.
Man Kati laa gëm de.
Moom ak même man.
Mooy aawa, mooy xaritu jëkkër, mooy aawa, mooy ndey.